Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. 11 cas, ñeenti bakkan yu ca daal di rot, muy di jàngoro ji di vallée du Rift nag, ñu daal di koy nemmeeku ca diwaan bu Ndar Géej. Ca jamono ji nag daal di nañuy taxaw temm, tàmbale nag jël seeni ay matuwaay, boole yi tamit nag seen doole ngir daal di xeex jàngoro ji lee ngir mu bañ a law foofule ca diwaan bu Ndar Géej. Ca daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Màggal bés bi nga xam ne moom la ñu daal di jagleel xol nag fii ci diwaan bu Kaolack, ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass. Xol bi nag ak li mu daal di ëmb yëpp doon yi tamit nag luy doxal jëmm ji, waaye ay jàngoro ja nga xamante ne bii dañ koy faral di ko daal di nemmeeku, muy daal di méngoo ak moom, dendoo yi tamit nag ak moom. Bokk na ci itam nag jàngoro ji nga xam ne moom mooy tension, te dañ ko faral nag di ko nemmeeku lool fii ci diwaan bu Kaolack. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Wàllub nag jëfandikoo pa Sénébar nag mu dipp yamba ci biir réew mi, la ñu ca daal di nemmeeku mooy ñi nga xam ne ñoom nañu daal di dippee ay intermédiaire nag, ñuy nekk ci diggante bi, ñu leen di faral nag di leen tegee loxo ci yoonu Casamance bi jëm nag ca diwaan bu Ndakaaru. Ñaar ca ñoom nag bokk nañ démb ci ñi nga xamante ne bii taxaw nañ ca kanamu àtteekaay ba nag ca audience sub chambre criminelle tribunal grande instance bu Kaolack. Gannaaw ba ñu leen layalee ba noppi nag, seenub atte daañu ko di xam nag 27 ci weeru octobre. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon nag.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata, 30 fan ci weeru septembre atum 2025. Njàppal wala ji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi ak jàngoro ji nga xamante ne bii moom mooy vallée du Rift nag. Jamono ji ñu daal di koy nemmeeku ca Ndar Géej, mu daal di fay tàmbali bari lool nag. Daanaka am nañu nag lu toll ci 10 cas ak benn ak ñeent ñoo xamante ne bii sax nag ñàkk nañ ca seenu bakkan. Ndar Géej, Bara Diop la ñu fay fekk.
Mu nekk feebar bu doy waar boo xam ne daal dinay gën a si dëkkuk Maam Kumba Bank bi, gannaaw ndaje bu gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej daal di amal, muy comité bu ñu daal di teg. Ministère bu ñu dénk wàllu ko wérgu yaram ak cet gi daal dinay xibaar ne jot na ci 20 septembre 2025 confirmation boo xam ne laboratoire bu Institut Pasteur bu Dakar, ñaari cas positif yoo xam ne dañu am maladie bi ñu duppee feebaru ko vallée du Rift, nga xam ne ñu ngi ko daal di nemmeeku ci nord bu Sénégal, muy diwaanu ko Saint-Louis. Ci seen communiqué bi daal di xam ne am nañu ay gëstu yoo xam ne ñu ngi koy def, seen service yi nekk ci wàllu ko wérgu yaram lëkkaloo ceek yenn ci ay service yi yëngul ci wàllu ko élevage ak équipe bu université Gaston Berger bu diwaanu ko Ndar Géej. Ñu ñi seen doole googu ñu boole moo leen may ñu daal di identifier 26 autres personnes yoo xam ne ñi ngi am ak contact woy malade yooyu. Loolu lii la ñu daal di confirmer. Ci jamono jooju nag, juróom benn yi ñoom am nañu ay signes yu wane ne ñi le feebar bi soriwu leen. Waaye ci mbir moomu le, ci 25 septembre 2025 di jëwrin gi daal di xam leen lu toll ci 10 cas positif la ñu daal di nemmeeku ñoo xam ne am nañu jàngoro ji. Bilan bi jamono ji nag daal dina yokku ba ci 11 cas, ñeenti ñi ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Waaye ministère gi ñu dénk wàllu ko wér-gi-yaram mi ngi fàttali ne gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej, Al Hassan Sall, daal dinay amal ko ndaje réunion de crise comité régional de gestion lu jëm ci wàllu ko épidémie. May na leen rek ñu daal di boole seeni ay doole ngir aar li nga xamante ne moom mooy zone bi ci feebar bi, ñu daal di koy kar ba du alawtiku askan wi. Ministère gi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ak lu jëm ci wàllu ko hygiène publique di jaal ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñàkk seen bakkan, seeni ay mbokk, waaye it di ñaan ñi ci des rek ñu daal di amu ko tan. Ànd ak loolu mi ngi woote ñu daal di respecté ndénkaane yi woy docteur ngir rek muy bile feebar nga xam ne day wàlle. Ci li ñu jàpp rek moom mooy li ci gën a bëri ci mala lay jógee, ne mala yi dinañu ko am, waaye it feebar bi dina laal nit ñi. Fii ci diwaanu Ndar Géej, Bara Diop, Alfayda FM.
Ñu daal di yegg siwaat fii ci diwaan bu Kaolack nangaa nag, bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel nag di ci màggal xol nag, mu doon bés boo xamante ne bii ñu ngi ko doon amal ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass. Xol beek la mu daal di ëmb ak jàngoro ya nga xam ne moom la ñu cay faral di ca nemmeeku, Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Bés bi ñu jagleel wàllum xol nag ci àdduna wërngal këpp jot nañ ko célébrer fii ci doon bu Kaolack Ndangaan ak personnel bi nga xamante ni nag ñoo nekk ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass Baye, ci njiital nag ki nga xamante ni moo di docteur Souleymane Thiam.
Doon chef de service cardiologie bu hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass Baye, dellusiwaat nu baax a baax ci solos bés bi ni mel.
Bésu tey bi en fait bésu xol, cœur, journée mondiale du cœur. Bésu hypertension defoon nañ ko au mois de mai. Xol bi, mais xol bi effectivement soo ko xoolee dafa am ñoo xam ne dañ koy sonal, dañ koy agressé. Moom déjà ni mu bindoo rek ay feebar mun na jóge si moom. Dafa am ñoo xam ne nag dañ koy agressé, mooy nga tudd hypertension ci la bokk, diabète ci la bokk, problème obésité ci la bokk ak yeneen ak yeneen.
Ginnaaw ci loolu nag, Fondation Crédit Mutuel du Sénégal ñëw na jàpp baax a baax ci bés bi ni mel, indi fa na ab don boo xamante ni bu mucc ayib la, lu tolloog nag 50 tensiomètre ci njëg bu tolloog 1 million ak yu toftal.
Du nekk di ñëw hôpital faju rek, dañuy fekk si nit ki si këram, xam ne bu yeewoo dina xam ne man mii sama journée nan la sama tension toll. Si lañ nekk dañ ànd ak yow, Fondation Crédit Mutuel dina ànd ak yow jënd ay tensiomètre yoo xam ne 50 lañ jëndagum si fournisseur boo xam ne dañ ko agréé, si également marque boo xam ne ñoom moom lañ utiliser pour permettre wan population nan lañ utiliser tensiomètre, nga xam ne ku nekk sa kër boo ko amee di nga mën a saytu sa bopp, saytu sa njaboot. Moo tax ñu ñëw jàppale leen. Commencement la nag, comme ni ma ko waxee directeur hôpital bi, incha allah dinañ jàppalewaat hôpital régional si yeneen fànn, si yeneen service yoo xam ne dañ permettre rôle bu muy jouer nga xam ne dafa dépassé Kaolack dina gën a mën a ñëw.
Ci teewaayu gouverneur bu région bu Kaolack Ndangaan di Mouhamadou Makhtar Watt, waaye tamit directeur bu hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass Baye ak mboolem personnel ak askan bi nga xam ne nekk fii ci doon bu Kaolack Ndangaan, tey woon nag ndaje bi nga xam ne moo amoon fi nga xam moo ci doon bu Kaolack Ndangaan ngir kat doon célébrer li nga xamante ni moo di bés bi ñu jagleel wàllum xol ci àdduna wër nga këpp. Cay xibaar yi nga xam jot nañ ko nag ci docteur Souleymane Thiam, jot na fësal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum tension moom suñu réew taux bi moom yëkkatiku na lool.
Moom mooy kàddu sax nag docteur Souleymane Thiam, nekk chef service cardiologie nag ci hôpital régional bu Kaolack. Mu nga ñuy daal di xamal jàngoro ak hypertension ak itamit nag nu mu daal di bëree lool ci askan wi fii ci biir réew Sénégal, rawatina fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Kàddoom ci micro Alioune Badara Diop.
Hypertension nag dafa nekk ne moo gën a lëmbale, moo fi gën a fës. Suñu xayma Sénégal, kër goo dugg am na ko amee tension. Kaolack, bu xayma Kaolack rek li fi nekk ëpp sax li nga xam ne mooy chiffre ñu joxe ci niveau Sénégal. Sénégal 28 % la, Kaolack on est à 33 %. Mais hypertension donc vrai problème la fii à Kaolack. Waaw, moytu bi mënut a weesu lu am hygiène de vie bu am solo, mooy maanaam wàññi lekk yi nga xam ne dafa niin, wàññi graisse gi. Graisse bi nu mu gën a sakkane si sa deret mën na indi ay complications, ay crise cardiaque, ay AVC. Wàññi xorom si ni ñu koy lekkee. Déjà may fàttali ne nit su xëyee suba 24 heures li muy lekk si xorom warul passé kuddu café. Su ngeen xoolee ni ñu toggee def ci bouillon yi ak ni ngeen di jigéen ñi ni ñuy toggee, ñu xam ne loolu ëpp na li nga xam ne loolu la ñu war a lekk si xorom. Tamit am yëngatu, am activité physique bi gën a yomb mooy dox. Dox bi soo koy def na day nekk dox bu sax, loo xam ne dafay sax di ko def lu néew néew ñetti yoon si semaine bi. Su ëppee ba ëpp sept fois, juróom-ñaar yoon, mais lu mu néew néew nga koy def ñetti yoon ci semaine bi. Boole ci tamit su fekkee da nga am yaram, su fekkee yaa ngi faju tension amee yaram, il faut que yaram bi wàññeeku. Donc il faut mesure hygiène diététique yoo xam ne il faut ñu jàpp si ngir mun a gën a mun a xeex di naan hypertension artérielle.
Ci bés boobulee sax nag nga xam ne moom la ñu jagleel xol bi nag di ko daal di màggal, fondation nag Crédit Mutuel du Sénégal amal ca nag taxawaay gu am solo ak itamit nag ay jumtukaay yamu ca daal di jukki. Kàddu Serigne Ba mi président conseil fondation Crédit Mutuel du Sénégal ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Xam nga Crédit Mutuel du Sénégal, ñëpp xam nañ ne këru xaalis la, këru xaalis boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom. Bi ñu ràññee loolu ba xam ne sénégalais yi ñoo ko moom te li ñuy am mun ñu ko séddoo si 1 500 000 sénégalais yi nga xam nañ fa compte, si lañ créé fondation du Crédit Mutuel. Yàlla def ma jiite ko. Fondation boobu dañ ko instruire pour muy jàppale population yi. Donc si loolu bi ñu ràññee liggéey bu rafet bi waa service cardiologie, waa hôpital régional de manière générale, gouverneur wax na ko léegi, di def si Kaolack, ñu ràññee également docteur Thiam équipe am li ñuy liggéey pour tension bi nga xam ne ak maladie xol yi nga xam ne mi ngi def jaloore biir Kaolack, si lañ ne ñii dinañ leen ànd ak ñoom liggéey. Pour une première fois ñu ñëw jàppale leen jënd ay tensiomètre yoo xam ne moom si boppam dafa am benn programme, parce que dafa ne faj bi il faut ñu changer ni ñu koy doxalee. Xam nga coût bi moom parce que 50 la, daanaka 1 500 000 yi teg na. Ñu def première participation si journée mondiale du cœur. Ñu jàpp ne incha allah déwén suñ defaatee lu mel ni dinañ dem ba ñeneen ñi tamit jàpp si, dañ dem ba peut-être Kaolack dina am kër yu bëri wala koñ yu bëri yu am tensiomètre. Dinañ permettre également ñu xeex li nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo xeex nañ ci ba sonn, ñoo ñooy faj. Ñu demee ba ne faj bi nag dañoo bëgg changer ni ñu fajee, avant ñu ñëw si ñun nañ ñu fàggu. Defe naa ne loolu lu rafet la. Dama invité ñëpp ñu jàpp si partenaires yeex ñëpp, te le fait que gouverneur ñëw teew tey wane na ne jox na importance bu rëy journée bi ak également événement.
Ni ñu ko amalee nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel xol nag, noonu la ñu ko amalee it tamit nag ca Fuladu capitalam ba di Kolda. Kaddu docteur Michel Goumak Sarr, cardiologue la ca hôpital régional bu Kolda, ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji.
Suñu bés boo xam ne àddina si yëpp mu ngi màggal xol, parce que xol daa nekk loo xam ne dafa capital, dafa am njëriñ ci nit. Mooy xol, mooy ci digg bi, mooy dundal lépp. Bés bi tamit day permettre ku nekk nga jéem a xool sa dundin, nan ngay def pour améliorer sa santé cardiaque.
Pour sa xol bi gën a am wér gu yaram. Bu yàggul rek waxoon nañ ne lu ñu woowee crise cardiaque xawoon na am tuuti ampleur fii Kolda. Feebar bi day dal mag ñi, mais également day dal xale ñi. Donc mën nañ wax ne ku nekk feebar bi mun na la dal. Di ñaax ñëpp rek ñu gën a saytu seen wér gu yaram, surtout lekkin bi, di yëngal yaram yi pour mun a mucc ci feebaru lu ñu woowee crise cardiaque. Kolda également nekkul uniquement ay feebaru crise cardiaque ñoo fi nekk, parce que am na yeneen xale yi ñu gën a nekk ndaw lu ñu woowee valvulopathie, seen valve yi dañuy feebar. Te feebar boobu lu ko gën di joxe mooy angine yoo xam ne benn doomu jàngoro bu ñuy tuddee streptocoque bêta hémolytique du groupe A moo koy faral di joxe. Ci jigéen ñi également ñoo xam ne dañoo toll ci njur wala ñuy am doom, da am benn feebar bu ñuy woowee la cardiomyopathie du péripartum moo leen di faral di dal, c'est-à-dire dernier mois bi ci mois bu mujj ci grossesse bi wala 5 premiers mois yi après accouchement bi. Yooyu day feebar boo xam ne xaw na sonal jigéen ñi. Ci nouveau-né, c'est-à-dire liir yi, am na ñoo xam ne ñu bëri dañuy juddoo ak ay feebaru xol, ay feebar judduwaale la. Te lu ñuy seetlu mu koy gën a indi mooy ñaar ñi bokk deret sëy, su ko defee seen doom bi day am risque pour def développer par cardiopathie congénitale. Xam nga ñun dañoo am problème, Sénégal yëpp laay wax, day am problème chiffre, problème statistique, mais amuñu ay chiffres exacts luy wane ne feebar nii la toll. Mais quand même ci suñ ko misaalee nekk feebar bi am na solo, en tout cas bëri na, bëri na feebaru xol, bëri na Kolda, parce que dañuy consulter ba sonn, voilà, te nit ñi à chaque fois dañuy ñëw. Soo gisee sax suñu rendez-vous yi dem na ba ay mois de novembre, c'est-à-dire feebaru xol bëri na Kolda.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan ñu jaarale ko ci xarale yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Njàppal jëm ci wàllub jàng ak jàngale gi fii ci diwaan bu Kaolack, rawatina ci lycée yeeg seeni ay jafe-jafe, mooy taxawaayu président conseil départemental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengelloune ca lycée Valdiodio Ndiaye. Kaddu ya mu fa daal di jukki, Omar Cissé mu ko taataan.
Am solo lu ma motivé d'abord en tant que président conseil départemental, lycée bi dafa bokk ci li nga xam ne dafa dépendre samay compétences. Donc s'il est normal suñu amee doléance bu mel nii, am jafe-jafe bu mel nii, ñu ñëw def ci lu ñu mën. Ñaareel bi, dañoo nekk ndaw, ku ne lycée ne la jeunesse. Wax dëgg yàlla nag, te kenn mënul wax jeunesse sans éducation bu jaar yoon. Nit ki nag suy jàng day nekk ci environnement boo xam ne dina ko pousse mu jàng. Looloo tax bu ma déggee ni mur bi dafa daanu, ma def lépp lu ma mën ba ñu fexe ba ñu réhabilité ko. Dañu ko daaneel carrément nag ba ci suuf, defaat mur boo xam ne maa ngi kontaan trop ci entrepreneur bi, ndax tey jii nii IA wax na la qualité du mur. Loolu mu nekk lu am solo, ndax ñu defar ko mu jeex benn yoon. Donc dama ñëw tey jii nii doon xool visite de chantier, ñu xool fu liggéey bi toll, xool ak fan la ci naka la entrepreneur di liggéey. Mais alhamdulilah, kontaan na. Gis nañ ne mu ngi ci def fulla ak fayda. Ma ànd ak nag kilifa gi, ki nga xam ne njàng Kaolack yëpp ci loxoom lañ ko teg. Wax dëgg yàlla, mu nekk moom it koo xam ne ku gëm liggéeyam la, ku bëgg liggéeyam la. Bu mu fi ñëwee ba léegi nii, képp kuy Kaolack gis nga ne ci wàllum njàng changement am na fi. Wax dëgg yàlla, c'est une autorité boo xam ne daal Kaolack kontaan na buñ ko amee. Maa ngi koy ñaanal, di ko dalal jàmm ci dëkk bi, di ko wax ne ko nag ne ñun on est à la disposition de l'enseignement, on est à la disposition des populations, parce que le capital humain bu baax kenn mënu ko sans éducation ak santé. Moo tax ci ñaari volets yooyu noonu, incha allah dinañ ci góorgóorlu bu baax.
Samba Diakhaté moom mooy IA bu diwaan bu Kaolack nag mu nga ñuy daal di xamal njàppalub njiital conseil départemental bu Kaolack jëmale ko ci bërëbu jàngeekaay yeeg jagal ga nga xam ne daal di nañu koy soxla ci seeni ay jafe-jafe. Kaddu Samba Diakhaté, Omar Cissé moo ko taataan.
Kontaan lool ndax président conseil départemental dafa ak ses services techniques dañoo saytu lépp li nga xam ne seen war la tey sooxe ci njàng mi ci wàllu construction scolaire. Ñu def ci programme bu am solo ndax gis nañu ne mur de clôture yi nga xam ne dañu daanu, gis nañu également ñoo ngi réfectionné lu ñu mën ci wàllu toiture ak yeneen ak yeneen. Tey nag ñu ñëw fii ci lycée Valdiodio Ndiaye. Ku wax Kaolack wax lycée Valdiodio Ndiaye, ndax ni mu représenté, ndax cadre yu bari yàlla def na fi lu ñu jaar. Mu nekkoon nag lu ñu tubaab naan une vieille doléance. Wax dëgg yàlla, miir bi état bi mu nekkoon naqari na ñëpp. Moom mu taxaw ci ñun en tant que service technique représentant ministère éducation dañ ciy kontaan lool. Liggéeyam la danaa nañu maa ngi sama liggéey, wante ne nit ki la ko war bu koy defit, wax dëgg yàlla ñun war nañu ànd ceeg moom. Looloo waral teewaay bi. Vraiment kontaan lool. Gis nañu nit ku humble, ku vraiment wane fulla, parce que li ñu gën a frappé mooy qualité ouvrage yi. Xam naa di ngeen ko filmer ñëpp gis, mais li wóor mooy jafe na nga gis tey collectivité territoriale bu def mur de clôture bu am triple chaînage. Loolu mooy durabilité ouvrage boobu. Boo ko defee, incha allah caaxaan du ko yàq. Loolu lañ fi gis. Gis nañu également ciment bi yëpp vraiment respecté na normes yi. Ça veut dire que taxaw na ci, def na ko mbiram. Surtout dafa miser sur la qualité. Ku wax Valdiodio Ndiaye wax Tey les anciens de Valdiodio Ndiaye ñoo ngi leen di lancer waat un appel. Ñëw nañu fii, rencontré nañu leen, ñu war ko ànd ak également collectivités territoriales yi, ñu gën a bëgg a taxawu seen lycée. Mais ministère éducation nationale bu yàggul aussi yabal na fi délégation DCS, ñu xool état bâtiment yi ba yaakaar ne lycée yi nga xam ne yu mag yi ñu war a rénover, réhabiliter leen, Valdiodio Ndiaye bokk na ci. Kon nag bu président ñëwee xaarul jiitu ci, vraiment dañu naan du ñu mën lu dul kontaan ci, te vraiment di gën a ñaax xale yi ak waajur yi ñu waajal, ndax école nag mi ngi waaj a tijji incha allahu le 6. Ci fàttali mooy rentrée personnel enseignants yi, le 8 ci la xale yi war a ñëw. Ñu teel leen a waajal, teel a taxaw fourniture yi, vraiment teel a seetal école yi, te gëm nañu dinañ ko ànd ak incha allah président, ndax taxawaayam mosu cee jóg. Loolu daal mooy suñu yaakaar, te ñaan yàlla aussi mu defal ñu atum maanaam année scolaire bu mucc ayib.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñoo ngi ci mairie bu Kaolack ak élection locale yi ci atub 2027 nag mu daal di fësal boppam, sampu ndëndëm nag jëm nag ci jiite bokk moomeel bu diwaan bu Kaolack. Seyda Roqi Niass nag mi présidente mouvement Bay Suñu Waar la ñuy teewlu ji.
Li waral jotaay bii tey mooy ne mouvement Bay Suñu Waar ñoom ñoo yàgg am bëgg-bëgg ci man mii, ñu wax ma ko ne dañoo bëgg pour ma bokk ci ñi nga xamante ni ñooy laaj mairie Kaolack. Biñ ma ko waxee mu tombeek sama bëgg-bëgg, ndax li tax mu tombeek sama bëgg-bëgg mooy ne gis naa ne loolu su ma ko amee ci lay sama yéene di mat. Kaolack dana nekk Kaolack bu bees, ndax loolu dañ koo gëm ci suñ xol. Ndax li tax ñu dugg ci politique bi, c'est parce que dañoo gis ne liggéeyal askan bi moom moo ñu tax a jóg. Askan bi am nañ lu leen naqari seen biir xol, mu bëri lool. Ma jiite ko ci samay mbokki jigéen parce que jigéen la. Bu ñuy dem marché, mën naa la wax ne la dañuy seet yére bi nga xamante ni moom lañ gën a ñàkkal fayda ci seen yére, ñu sol ko. Yére boobu buñ ko xasee ba askan bi bu ñu joxee mairie bi, loolu dana deñ. Ndax mouvement Bay Suñu Waar, mën naa la wax ne leen ni ci jigéen ñi bëree noonu la ci jeunes yi bëree. Ci côté jeunes yi aussi mën naa cee laal dara, parce que Kaolack amul xëy. Da ngay xool gis ne ay borom Jakarta nga xam ne bokk nañ ci mouvement Bay Suñu Waar, liñ may joytu man Seyda, dañ naan ma: "Seyda, ñun ñi am nañ ay diplôme, mais dañoo teg suñuy diplôme bàyyi ko ci kër ga, nekk ci tali bi." Loolu nag dafa nekk loo xamante ni boo ko dajalee mu métti la loolu sa biir xol. Man nag damaa nekk nit koo xam ne social, mën na wax ne dafa nekk ci sama deret, muy dimbale askan bi, dimbale jaam yàlla yi. Man loolu te man moo may bégal. Moo tax nag guddeeg bëccëg ñu ci terrain bi di sonn, lu ne ñu ngi koy daj, waaye jàpp nañ ne bés dina ñëw, incha allah, ñu am noflaay, am ndam. Seyda am na poste, du loolu mooy ndam. Bëri na ñu fi am poste te Kaolack fi mu nekkoon ba léegi ñu ngi fa, te loolu dafa jot mu jeex. Man damaa ñëw tey pour wax ne Kaolack am na chance. Li tax ma ne Kaolack am na chance, c'est parce que man damaa jug pour xeexal leen, damaa jug pour xeexal jeunes yi, damaa jug pour xeexal góor ñi, damaa jug pour xeexal jigéen ñi. Loolu.
Beneen wàllub bi nga xamante ne bii nag ñoom itamit mbootaayu liggéeykat nañ ci mairie bu Kaolack, ñuy nag Unique et démocratique des travailleurs municipaux bu diwaan bu Kaolack nag, ñoom itamit nag daal di nañuy amal seen ndaje, jukki jëmali seen waxtaan gannaaw ba ñu ko amalee ka nguur gi déggoo ga ñu ci am, waaye taxawaay ga nga xam ne moom la ci mairie bu Kaolack am. Kaddu Amadou Lo bokk ci mbootaay boobu lee la ñuy teewlu ji.
Li nga xamante ni nag moo ñu fiy dajale mooy que gannaaw ay diir, ay at yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne Sénégal agent municipal yi ñu ngi woon ci grève, lu moo grève lu xamante ni dem na bay toll si 3 at. Waxtaan am diggante intersyndical. Su ñu waxee intersyndical mooy syndicat yi nga xamante ni ñoom ñoo jabootee képp koo xamante ne liggéeykat nga ci municipal yi. Ba ñu dajalee ñu am intersyndical. Intersyndical boobu noonu daje ak li nga xamante ni moom mooy nguur gi, waxtaan ak ñoom ba signé benn pacte bi nga xamante ni mooy pacte social boo xamante ni dañuy toog waxtaan pour xool lu ñuy jëlee saafara yi. Ci biir waxtaan boobu, ci biir pacte boobu noonu, mu am loo xamante ni moom lañ tënk ci kayit, waxtaane ko ne ay procédure ni lay demee. Suñu grève yi nag, li ko waraloon mooy dañ doon xeex suñu àq ak suñu yelleef. Mooy que dafa am loo xamante ni état du Sénégal dafa waxoon ne bépp ak loo Xamante ne yokkute am na ci biir nguur gi, mu dem ci fonctionnaire yi, dafay wàcc bi nga xam laal li nga xam ne moom mooy agent yi municipal yi. Loolu loi la boo xamante ne lu am la. Loolu nag ba mu amee, mu am yokkute boo xamante ne laal na enseignants yi, laal fonctionnaire yi, laal fépp koo xamante ne rek yaa ngi nekk agent de l'État. Waaye nag laal boobu waroon wàcc ba ci li nga xamante ni moom mooy agent municipal yi. Waroon xeex nag ba Yàlla dogal waxtaan am, ba tënk am, ba juboo am, ba état bi jël ay disposition génnee li nga xamante ni jàpp ne ñi nga xamante ne ñooy agent yi, waaye dañ koy def ay pàcc pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy dafa am agent yoo xamante ni ay agent fonctionnaire la ñuy doon. Beneen pàcc bi mu am ay agent yoo xam ne non fonctionnaire la. Ba loolu amee, ci càmbar, ci audit, ci waxtaan, ci li nga xamante ni ci commune bu ne joxe say agent ci biir li nga xamante ni moom lañ am seen gëdd ak seen àq ak yelleef, ci lañ càmbar ba génnee ci mairie Kaolack lu toll ci 22 agent ne ñii ay fonctionnaire lañ. Ñooñu ba ñu ñëwee, liste bi ba ko mairie Kaolack jotee, administration mairie Kaolack, secrétaire général ak maire ak ay adjoint ñëpp jël ay disposition ne comme que lii génn na, ñun dañuy fexe fay. Mairie Kaolack bokk ci nekk maire mairie boo xamante ne moo njëkk a fay li nga xamante ne moom mooy fonctionnaire. Fay na lu tolloog at, amul benn commune ci Kaolack, Sénégal, boo xamante ni fay nga li nga xamante ne moom mooy fonctionnaire. Loolu ñu siy jaajëfal administration mairie Kaolack ak monsieur le maire mi nga xamante ni bu ko neexoon mu ne damay xaar ba ñëpp fay ma fay. Ba loolu amee, ñu jàllaat ci continuer waat ci xeex bi ba Yàlla dogal waxtaan jur ne état bi nangu na ne ni nga xamante ni ñoom la ñuy woowee non fonctionnaires yi, dinañ leen defal li nga xamante ni mooy pacte bi nga xamante ni da leen di indi, waaye ñoom ñu valoriser leen, joxaat leen seen àq ak seen yelleef pour que ñoom it li nga xam ne mooy droit ñu jot ko ci yokkute boobu noonu. Yokkute boobu nag ñu ne mënuñ ko xëy rek yokk ko comme niñ ko bëggee woon, ndax dañoo ne yokkute boobu agent bu ci nekk da ngay jot sa àq ak yelleef, mooy sa niveau fi mu toll, sa diplôme fi mu toll, ci noonu ngay nee ñu xayma ko ci li nga xamante ne moom mooy 80 000 ci ñi gën a juufee, wàcc 80, yéeg 90 000, dem 100 000, dem ba fi nga xamante moom mooy 300 et quelques mille, ku nekk selon degré bi nga yor ak ban niveau nga yor.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu nga ca ñaareelu pàccu xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo, ca toogub Copédelsi nag di coopérative pour le développement local de Sibassor la ñu amalee nag waxtaan bu am solo nag jëm ci wàllub soppeekub jaww ji, njeexantal gi nga xam ne moom lay def nag ci àllam gi, wàllub mbay meek dundin gi, koom-koom gi, ci teewaayu producteur yu bàyyi ko nag ci commune bu Diak Sibassor. Ndaje baak Cheikh Tidiane Diagne.
Coppiteg jaww gi ak njeexital yi muy def moo doonoon ponk bu waxtaan wi ci siège bu coopérative pour le développement local de Sibassor, bokk ci réseau pa. Ñoom nag ñu ngi doon wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di producteurs yi ana nan la ñuy def ba dal di méngale li nga xamante ne moom moo di mbay meeg gàncax gi ak changement climatique bi. Makhtar Diop, gérant central bu coopérative bi.
Changement climatique mooy coppiteg jaww ji, dafay jur lu bëri. Li muy jur nag day dem ba ci koomu doomu aadama yi. Nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, dina la affecté, day affecté ñëpp. Ci misaal, bu ñu jëlee ne par exemple tàngooru jaww ji bu tàngee trop, nit ñi dañ koy yëg ci seen wér-gu-yaram. Dina am ñi xam ne mën na leen tax ñu feebar, ñu ci amee yenn tension yi, yeneen xeetu jàngoro yi, ba tax ni ñu doon liggéeyee dootuñu liggéeyee noonu. Kon seen revenu ci économie day wàcc. Ba pare dañ dem hôpital fayaat fa xaalis encore pour mën a faju. Kon boobaa it seen économie dafay wàcc.
Njeexital yi bokk na ci tamit dem ba laal li nga xamante ne moom moo di jur gi. Lu nu mel tamit waxtaan wu yaatoo yaatu la woo xamante ne ñi seen xam-xam màcc jëm ci fànn gi nu mel addu nañu ci ndaje mile.
Day dem aussi tam ba affecté sax jur gi. Loolu it day laal encore économie doomu aadama bi. Beneen bi mooy bu fekkee taw bi, changement climatique bi am na ba taw bi par exemple ni mu daan demee mu gën a yokk, bett ñëpp, dem beeg dikk bi dina métti, paas yi dinañ yokku. Ba pare yow defar yi ngay defar sa kër, boo nekkee ci mbënn gi foog nga génneewaat encore budget pour defaraat sa kër. Kon loolu yëpp ay dépenses yoo xam ne la waroon na servir leneen, ñëw servir aussi ci sa biir kër. Kon changement am na effet yoo xam ne gënul ci ñun daal, waaye nag da di loo xam ne mënaguñ ci dara en attendant, mais ñu ngi ciy jéem ay pexe ak leneen.
Ana lan la producteur bi wala sax ki nga xamante ne dafa nekk ci toolam war a def ba daal di mucc ci li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yu ni mel jëm ci wàllug alam gi ak li nga xamante ne moom moo di meññeef yi? Gérant central bu Copedelsi mu ngi ciy dikkaat.
Képp koo xam ne producteur nga, fexeel bay jokkoo ak waa ANACIM, ngay am information yëpp, toutes les informations nécessaires bi jëm ci sa wàllu mbéy, ci wàllu coppiteg jaww ji, parce que mënatuñ cee mucc. Par exemple tey yenn usines yu mag yi ñiy defar di sànni seen gaz ci kaw jaww ji, dina waral aussi loolu mu ay changement climatique lu bëree bëri. Sàmm yi aussi tam, gor gi ñuy gor garab yëpp ba àll boo dem tey presque garab boo xam moo daan xëcc taw bi presque amatul.
Coopérative pour le développement de Sibassor, baykat yi bokk ci bànqaas gi ni mel nee nañu nag jamono ji diggante Dieu jàpp Sibassor, boo fi yegsee ak tool yi fa nekk, lépp loo xamante ne jëm na ci wàllug meññeef rafet na lool. Ñuy am yaakaar ci nawetub ren jile.
Gérant central bu Copidel si nag di Makhtar Diop mu nga ñuy daal di xamal lépp loo xamante ne bii tamit nag wàllub gàllankoor la jëm ci wàllub alam geek gàncax geek yàqute yàqute ya cay faral di ca am na lañ ca war a fàggandikoo. Kàddum ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Évidemment, nee naa la léegi moom lu laal nit dina laal presque li ne ci entourage nit, parce que gàncax bi aussi tam day dund. Yenn chaleur yi bu ñëwee mën na am ay lakk-lakk mu affecté ko, wala ndox mi bëri lool ba ëpp li gàncax bi li mu ko daan doyee. Gannaaw gàncax bi tey am na tool yoo xam ne tey yàqu nañu parce que ndox mi bëri na fa, tool bi nangu na, mënatoo góob, mënatoo deqi, parce que fas mënu faa dugg, nit mënu faa dugg. Kon yàqu-yàqu day ñëw, kon yàqu-yàqu ci gàncax bi, parce que gàncax bi joxoon nañ ko ndox lu ëpp loo xam noonu la koy doyee ba mu mëdd ko, kon mënatul màgg, kon yàqu-yàqu day daal di am.
Lan mooy fàggandiku gi, matuwaay yi?
Fàggandiku bi, il faut que ñuy wax ci ak maanaam d' abord ci état yi gën a mag, yu gën a puissant te am seen koom-koom, usines yu mag yi, ñu wàññi effet maanaam gaz bi ñuy dégagé ci kaw jaww ji. Oto yi bëri nañu bëriwaay boo xam ne li ñuy dégagé ci carbone bëri na. Est ce que nit ñi mënuñu woon di gontoo vélo? Boo xëyee ak oto nga gontoo vélo, loolu mën na cee nekk. Ñu reboiser le maximum. Doomu aadama bu ne, maanaam borom kër gu ne ne sama kër ñetti doom yi si ma am, kenn ku ne dina jëmbat garab ba mu màgg, dina tax mu changé, ñu reboiser waat àll bi. Bu ko defee chaleur dootul ñëwati te taw dina am, dina am régulation bu normale ci wàllu kii bi. Loolu am na yoo xam ne ay xeetu prévention la wala ay xeetu solution ya yoo xam ne ñu ngi koy def, parce que monsieur Abdoulaye Wade président, yal na ko Yàlla dolli kattan bu baax ak wér, defoon na la Grande Muraille Verte. Yooyu bu amoon ak feneen ak feneen ak feneen, kon dina tax jaww bi maanaam dina gën a réguler de telle sorte que ndox mi ni mu war a ñëwee dina ñëwee ni ñu koy bëggee presque. Te garab yooyu dinañ dékku carbone bi usines yu mag di dégagé ak oto yi li ñu dégagé. Tey yow boo tëddee sa biir néeg sax lalu suuf, boo yeewoo, bu dee ci grande ville nga dëkk, boo xaaxtandikoo day ñuul kukk. Kon gaz bi oto biy sànni day dem ba am épaisseur boo xam ne bu ëppee nii sax du baax ci doomu aadama yi, day gën a yokk jàngoro yi. Waaye solution yi daal loolu lañ ci jàpp: usines yu mag yi wàññi seen production, seet yeneen façon source d' énergie comme le solaire mu ngi fi, ñu reboiser, ñu wàññi oto yi ñuy xëyee tout le temps, ñuy dawali vélo, pourquoi pas. Yooyu yëpp ay jëmbat ay garab aussi. Loolu daal jàpp naa ci ay solution la yoo xam ne bu ñu ko defee dina mën a wàññeeku.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu àddu nag ci wàllub yoon ak àtteek lu jëm nag ci wàllub trafic drogue. Am na nag ñoo xam ne ñoom la ñu cay daal di woowee nag ay intermédiaire. Ñooñu lee sax nag saa su ñu leen tegee loxo ci wàllub yàmba, rawatina nag ci yoonu Casamance bi jàpp ca Ndakaaru, dañu leen di daan nag ay daan yu diis. Démb nag ca audience chambre criminelle tribunal grande instance bu Kaolack, avocat bi di maître Abdoul Aziz Diop daal dinay défendre nag ñaari accusé yi nga xamante ne bii ñoom itam ñu ngi leen dippee ay intermédiaire jëm ci wàllu yàmba googule. Daañu xam nag seenu pa atte ak li yoon dogal ci ñoom ci 27 ci weeru octobre. Yaatalub atte week Ndeye Fatou Cissé.
Ci juróomi dossier yi chambre criminelle ba waroon naa saytu démb altine 29 ci weeru septembre 2025, ñett ya dañ ko dàq, ñaar ya ba 27 ci weeru octobre, ba ca des sa 24 ci weeru novembre. Ñaari dossier yéen fa mujjee càmbar soxlo ñaari accusé, Sagna ak Silla. Ku njëkk ki ñu ngi koy toppee trafic drogue jëm ci 36 kilogrammes, keneen ka 10 kilo. Gannaaw ba leen élément yu douane bu Kër Ayib jàppee, la feeñ ca seen procès di ak doxalin gu nuru waral seenuk am lanteeg yoon. Maître Abdoul Aziz Diop di seen avocat.
Ci ñaari yëpp mbirum drogue la boo xam ne dañ ko jëlee Kafountine doon ko yóbbu Dakar. Mais particularité buñ ci sentu yëpp mooy à tout moment ñoom ñëpp da ngay gis ne ci seeni wax mooy drogue boo xam ne seeni mbokk wala seeni connaissance mooy ñëw jox leen ko. Gannaaw bi nga xamee ne aussi nëbb na ko, parce que gis ngeen ne ci kenn ki ay saaku orange lañ ko jox, jox ko numéro téléphone ne ko donc jox nañ ko borom oto bi, ne ko mais boo yeggee fële nga woo ma pour ma wax boromam mu ñëw jël si ko, te drogue mu ngi ci biir. Keneen ki aussi c'était pareil, benn xaritam moo ñëw jox ko valise ne ko sama yére yi yóbbaaleel ma ko, il a accepté. Donc moom aussi noonu la def ba daanu. Li ci métti rek mooy da ngay gis ne boo toogee ak ñoom da ngay comprendre que ne ñii duñu ay trafiquants, mais ay intermédiaires yu ñuy utiliser la. Et puis bu nekkul ñoom, liñ ciy gën a gis mooy à tout moment ay xale yu ndaw ñoom ñooy daanu, mais ñi nga xam ne ñooy bénéficier wu ci mbir mi, xaalis bu amee ñoom ñoo koy lekk, ñoom c'est très rare vraiment ñu jàpp leen. Léegi nag loolu aussi sama xel jàpp na ne ñi nga xam ne ñooy interpeller nit ñi mën nañoo gën a pousser seeni enquête, def li ñuy wax ay livraison surveillée, surtout koo xam ne joxe na numéro téléphone am, et dans la plupart day xam sax fu mu dëkk. War nañoo mën a gën a jokkalante, même bu dee amuñu possibilité mën a def déplacement bi ba ci région boobu, mais ñu jokkalante ak seen naataango yu fa nekk, ñu mën a vraiment procéder.
Arrestation ñooñu, ndax loolu dina ci am solo pour ñooñu mën a vraiment ñi nga xam ne loolu la loi wax ñoom ñu mën a daanu.
Ci bépp cas bu egg ci kanamu yoon nag, am na ab histoire bu nekk ci ginnaaw buy joxoñ lu bari ci ni nga xam ne nag ñaare société bi da koy dundee te njeexital yi mën a métti lool la. Maître Abdoul Aziz Diop.
Ñu ci bëri dañu naan donc dañoo nekkoon ci besoin, soit seen situation famille, soit dañoo waroon jàng, ñu proposer leen ay montants yu dérisoire. Mën nañ ko tuddee noonu, mais du dérisoire ci ñoom. Situation économique bi wala famille wala charge yi nga xam ne mu ngi nekk sa ndodd te mënoo ko assurer, mën na la pousser nga def ko. Mais nag li ma ca wax mooy njortu naa ne nit ki moom ci lépp lu mën a nekk war na am fulla, war na am dignité. Donc fëkk waru laa mën a yóbbaale. Situation it waru la mën a pousser nga def loo xam ne yoon da koy tere, pour ñu gën a bàyyi xel ci loolu. Waaw, ñoom ñëpp boo xoolee dañuy wax ne drogue bi moom moo ko diwa ko moom, alors que yoonu Sénégal nuñ ko tëggee moo compliqué, ndax drogue ki nga xam ne moo ko moom ak ki koy transporter même peine lañ am. Peine yi mooy 10 at jàpp 20 at. Donc du coup dafa diis. Maa ngi doon rappeler léegi que ne donc boo demee xëy na bitim réew am na foo xamante ne tey peine yi ñuy toppee intermédiaire yi bokkul ak ki nga xam ne moom la ñu toppee ki nga xam ne moom moo ko moom. Ce qui fait que ne xëy na dinañ toll foo xam ne donc suñuy autorité dinañ xool maanaam les dispositions du code pénal, réforme yi nga xam ne ñu ngi koy def ci sens boobu dina ci am solo. Donc looloo tax peine yi diis na, mais am nañ yaakaar que ne dossiers yu ñu plaidé dinañ ci am ndam incha allah.
Ñaari client wam yooyee nag xam ne kon ci ay dossiers yu wute ma nga doon béral seenub défense démb. Dogal bay tukkee kon ca seenub àtte, chambre criminelle bi ne dana ko joxe ci audience bu 27 ci weeru octobre. Démb nag ci ndoxteelu audience boobee, bërëbu àttekaay ba fësal fa nag dogal yi nga xam ne moo ñeel accusé yi nu saytu woon seen dossier weeru août bi ñu génn. Gën na caa fës nag 10 ans de réclusion criminelle jëm ci wàllum trafic de drogue, egg ba ci 5 at yoo xam ne mi ngi ñeel accusé boo xam ne nag dañu ko doon toppee wàllum viol. Victime ba di koo xam ne jamono jooje dafa nekkoon ci buumu sëy.
Bokk nag ca accusé yooyu lii sax nag di soxna Faat Tall, moom itamit nag démb la daal di xam lan la yoon dogal ca kawam, gannaaw nag ba ñu ko àttee woon nag ci weerub août. Moom la ñu ko doon toppee nag jëm na ci wàllub faat bakkan. Moom dañu ko daal di bàyyi mu dellu ci ay mbokkam gannaaw nag ba chambre criminelle ba nullee procédure ba. Li ko daal di waral nag mu ngi daal di bàyyeekoo ci juge d'instruction bi. Kaddu maître Adama Ndiaye mi avocat am la ñuy teewlu ci.
Effectivement, kii di Fatou Tall, ñun ñoo ko doon défendre. Yoon mu ngi ko teg loxo 8 août 2018, ñu ngi ko àtte 25 août 2025, maanaam toog na 7 at ñu doog ko àtte. Bi ñu koy àtte nag, ñun dañu gis ne ci procédure bi dañu sàmm wantewul ak àqam, parce que article 101 bu code de procédure pénale moo ne nit ki bu ñu koy toppee loo xam ne crime la wala mu nekk koo xamante ne dafa am laago, bu jàkkaarloog juge bi balaa dara di xew daf koy xamal ne ko am na droit jël avocat bu ko neex. Bu mënta jëlal boppam avocat, juge bi ci boppam moo koy tabbal avocat. Waaye ginnaaw bu mu ko tabbalee avocat aussi, dafay yëgal avocat bi ne tabb naa la pour mu taxaw diw, may avocat bi 24 heures, maanaam benn fan, pour que avocat bi teew ci jàkkaarloo boobu mu war a jàkkaarloo ak juge bi, te mu jàkkaarloo bu njëkk. Ñu gis ne moom kat mu ngi jàkkaarloo ak juge bi le 8 août 2018. Ci même bés bi ci la juge bi jël décision jëlal ko avocat. Ci même bés bi la ko juge bi déglu, toogul xaar 24 heures yi nga xam ne moom la waroon observer pour déglu ko ci kanam avocat, parce que ci biir 24 heures avocat bi teewul woon. D'ailleurs ci même dossier bi sax gisuñu firnde bu wane ne avocat bi yëg na sax ne moom mii tabb nañ ko, parce que amaana loolu moo tax sax ñëwul, parce que bu ñu la tabbee jëlee ordonnance yëgaluñ la ko, boo yëgul mënoo teew. Te ñu jàpp nag ne loolu violation droit de la défense la. Te article 164 bu code de procédure pénale dafa ne loolu bu amee, maanaam non seulement acte boobu juge bi jël dañ koy annuler, waaye li des ci procédure bi yëpp dañ koy annuler. Donc bi ñu gisee loolu, ñu soulever ko devant le juge, ci kanamu juge bi. Juge bi nag tey, heureusement pour ñun, fekk si nañu ci loolu, annulé na procédure bi yëpp. Acte boobu déjà, procès verbal de première comparution, annulé na procédure bi yëpp. Ñu joxee na mainlevée mandat de dépôt, maanaam teg bi ñu ko tegoon loxo teggi na ko, ñibbi këram. Li ci doy waar mooy procédure bu ñu ko annulé day mel ni dara xewul woon.
Bien que nag dara xew na, muy fait grave yi nga xam ne moom lañ doon toppee sa cliente. Alors décision chambre criminelle ak annulation bi, ban importance la am ci wàllu droit?
Waaw, xam nga tubaab dafa ne dura lex sed lex, maanaam loi bi diis na lool waaye mooy loi bi. Ñun ba ñuy ñëw ci audience bi, dañu ñëwoon pour taxawu nit ki. Taxawu nit ki nag da nga koy taxaw ci fànn bi, maanaam xool ndax ay àqam sàmmante nañ ko moom, parce que lu am solo la, parce que yoon amul fenn ci procédure pénale fu yoon di nangu ñu ñàkk a sàmmante ak àqu nit ki, parce que procédure pénale dafa am ñaari charte. Bi njëkk mooy dañuy jàpp ne yow mii li ñu lay toppee defloo ko ba tribunal di àtte na yaa def.
Bi ci topp mooy ak fu dossier bi mën ci toll, da nga am ay àq, te àq yooyu nga am dañ ko war a sàmmante yow, te fépp foo xamante ne jalgati nañ sa àq foofu rek, yoon dafay di sanction. Encore que man jàpp naa ne parce que bi ñu plaider exception yi ba pare, juge bi dafa joindre exception au fond, maanaam atte nañu dossier bi, wax na li xew, wax na li mu def, mais ma jàpp rek ne ak lu mënti am moom fay na bor bi, fay na bor bi, parce que jàpp naa ne ku tëdd 7 at ba ngay tëdd wër këng te Yàlla teg la nattu nga feebar feebar boo xamante ne mënuloo sax doxal sa bopp, 2 at ñuy renvoyer sa dossier. Pourquoi? Parce que yaa ngi tëdd hôpital, mënoo ñëw teew ci audience bi. Man ma jàpp rek ne fay na bor bi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi di jaajëfal baax a baax soxna Mariam. Xibaar yi bitim réew yi des koy door fa nga xam moo ci réew bu Gabon nag, àddu ci lu jëm li nga xamante ni moo di élection législative yi nga xam ne jot nañ ko fa amal nag. Ginnaaw jot na gis nag taxawaay bi am solo bi nga xam ne parti njiitu réew ma nag jot ko am nag ci ab raw gàddu boo xamante ni nag mucc na ayib lool. Ginnaaw résultat provisoire yi nga xam ne jot nañ ko fësal nag ci élection législative yi nga xamante ni jot nañ ko amal foofu ci réew bu Gabon nag, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ gis nag bataaxal bi nga xamante ni kii di ministre bi ñu dénk wàllum biir réew mi nag jot na ko fësal ci résultat partiel yi nga xamante ni jot na am ci élection législative yi nga xamante jot na am foofu ci réew bu Gabon nag, mu jàpp ne parti njiitu réew ma nag moo jël li nga xamante ni moo di raw gàddu gi.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Uganda la ñuy dem, àddu ci li nga xam moo di waajtali élection présidentielle yi nag nga xamante ni nag jamono toll ñu ngi gis benn duel boo xamante ni nag mu fas yéene am foofu ci élection yi nga xamante ni daañu ko amal 12 ci weeru janvier atum 2026. Dossier yi ni mel nag jot nañ ko ubbi ginnaaw nag 29 ci weeru sàttumbar ni ngi di dem ci altine gi. Wante li ci gën a fës nag bokk na ci président bi nga xam ne président sortant bi leen nag di Yoweri Museveni, ay itam toll ci nag 81 at, bëgg nag briguer li nga xam ne moo di juróom-ñetteelu mandat am, ginnaaw nag lu tollook 40 at yoo xamante mu ngi nekk ca pouvoir ba nag foofu ca réew bu Uganda. Mu fas yéene rival ak ki nga xamante moo di chanteur bi nag doon opposant jamono juñ toll di Bobi Wine, moom mi nga xam ne jamono toll nag mooy yaakaaru ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Li ni mel nag doonu mbetteel na tax nag jot nañu ko nemmeeku nag ci atum 2021 ci élection yi jotoon na am foofu ca réew bu Uganda.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Maroc la ñuy dem, àddu nag ci manifestation boo xamante jot nañ ko nemmeeku nag ci askan bu bëri bëri boo xamante wàccoon nañ ci mbedd ma nag doon ñaxtu ci lu jëm ci wàllum njàng goo xamante dafa takk témbe, wante nag lu jëm ci li nga xamante wàllum wér-gu-yaram goo xamante ni jamono toll gis nañu ni am na ay lënc lënc loo xamante ni war nañ ko joyanti. Ginnaaw jooju na gis nag manifestation boo xamante ni nag collectif Genz 212 jot ko amal nag ngeen ñu amal ay réforme ci lu jëm ci wàllum système éducatif bi ak leneen nag di service de santé publique. Ginnaaw bi nga xam ne gis nag yéen ci ay doomu aadama yoo xamante ay jigéen lañu ñàkk seen bakkan, doon ay jigéen ñoo xam ne ñoo wan noon lor yéen ci hôpitaux yoo xam ne nekk foofu li gën caa fës ba nga xam ne moo nekk ca Agadir. Li nag jur nag mer goo xamante ni askan bi taxoon nañu wàcc ci mbedd mi ngir kat ñu gën a saytuwaat secteur bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew des ko jeexal fa xamante ni moo di ca réew bu Ukraine, ci digganteem ak réew bu Russie nga xamante ni nag waa réew bu Ukraine nag armée ba nekk foofu li jot na nag amal ab bombardement fa nga xam moo di ca benn ci usine bu nekk foofu ci réew bu Russie. Ginnaaw Moscou nga xamante ni jot nañ affirmé jot nañ intercepté lu toll nag 84 drone ukrainien ci guddi gi lee. Li nag di fësal nag que di taxawaay bi nga xamante ni jamono toll réewu Ukraine mu ngi ko am jëmale ko ci réew bu Russie nag mu ngi gën di dëgër, ndax nag riposte boo xamante jamono toll taxawal nañ ko ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni nag ñi yor warum kaaraange gi nekk foofu, rawatina armée bi, ñu ngi koy dëggal ci seen taxawaay ci fitna ji nga xamante ni nag réew bu Russie mu ngi leen ko doon tekk. Jàpp ni nag saa su nekk mën nañu amal ay bombardement.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la baax a baax soxna Mariama, sant la gërëm la. Fi lañu ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Sénégal. Ñaari club yi ko teewaloon ci compétition africaine yi, ñoom ñaar ñëpp éliminé leen, muy Génération Foot ci coupe confédération ak Jaraaf bu Dakar ci Ligue des champions. Ki nga xam te ni nag mooy tàggat waa Jaraaf bu Dakar di Souleymane Diallo, moom nag dellu siwaat na ci élimination bi ni mel ak zone 14 bi nga xamante ni moom wax na ni la zone bu dangereuse la ci wàllum football. Souleymane Diallo Ay kàddoom.
Am na moment yoo xam ne c'est un sport explosif, donc lépp lu ngeen def dafa war a bar, dafa war a gaaw, mais malheureusement on a pris du temps à exécuter certains mouvements et c'est ce qui a valu effectivement ñu ñàkk match bi. Beneen bi mooy benn perte de balle dans le haut niveau, ça paie cash. Malheureusement ñi perte ballon boo xam ne waruñu ko perte ci zone boobu. Boo leen xoolee football, zone boobu mooy zone bu gën a dangereuse, on appelle ça la zone 14. Cette zone 14, c'est une zone qui se dirige directement dans les buts. Si boo fa ñàkkee ballon bi, forcément da nga koy dem fori. Man lu wóor te wóor mooy man maa waajal équipe, maa tànn joueurs yi dugg ci terrain bi, donc lépp lu fa mënta xew sama responsabilité la. Du ma prétexte benn ñàkk temps, parce que football de haut niveau, c'est de la haute intensité. Football moom léegi dépassé nañu période boo xam ne dañuy uti ay prétexte. Mën nga def entraînement benn fan, nga ñëw nga compétir. Boo la xoolee léegi championnat en Europe, temps d'attente bi bëriwul noonu trop, xale yi dañuy jouer quasiment année bi yëpp.
Mu nekkoon kàddu Souleymane Diallo. Football dañu ciy des ba léegi bi la yoon nag ak ñaareelu bëccëg Ligue des champions européen bi door nag tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee ba teg 45. Atalanta Bergame laale ak Club Bruges, Kairat Almaty di laale ak Real Madrid bu 16h45 jotee, Atlético Madrid di dalal Hertha Francfort bu 7 waxtu jotee, Bodo Glimt di laale ak Tottenham bu 7 waxtu jotee, Chelsea di laale ak Benfica ci boobule waxtu, Galatasaray di laale ak Liverpool, Inter Milan di laale ak Slavia Prague, Marseille di laale ak Ajax Amsterdam, Pafos di laale ak Bayern Munich bu 7 waxtu jotee. Ñu waxtaanee championnat d'Afrique end to end. Sénégal nag daal na fay jëlee ñetti médaille or foofu ca Marrakech, di xeex boo xamante ni ñu ngi ko amale ci loxo ak loxo, mi ngi ko amale woon ca Maroc ci weeru satumbar gi nag. Délégation sénégalaise bi nag ñibbisi na ak ñetti médaille d'or ginnaaw bi nga xamante ne maître Dame Seck moo leen yóbbu woon. Athlètes yi di Ababacar Seck ci 62 kilos yi, Mohamed Bari ci 67 kilos yi ak Mohamed Rasoul Seck ci 97 kilos yi, ñoom nag am nañu li nga xam te ni moom mooy médaille d'or. Équipe nationale ci tournée européenne bi mu doon amal ngir xool talent sénégalais yi, sélectionneur national Pape Thiaw nag daal di nay convaincre ki nga xam ne moom mooy Mamadou Sarr mu daal di sol maillot équipe nationale. Gone ak 20 at gi nag défenseur central la nekk fële ca Strasbourg. Ginnaaw ba fa Pape Thiaw demee daal ba ñuy waxtaanee, nangu naa sol li nga xam te ni moom mooy maillot équipe nationale bu Sénégal. Moom sax ñi ngi wax ne est-ce que tax duñu ko woo ci ñaari jogante yi Sénégal yi di ñu jëm ci suñu diggante ak Soudan du Sud ak ñii di waa Mauritanie. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Madiambal Diagne est fini, jeexal na takk, yàqu na ay mbiram intaha, ndax jabaram ja ak ñaari doomam ak sëriñam ba ñoom ñëpp fañ leen a buub yóbbu, tëj nañ leen kaso. L'évidence yéen kaay moo ñu ko xamal. Yor yor yéen kaay mel ni ku naan ko xanaa léegi nag yow Madiambal Diagne di nga ñib si Sénégal, ah sa njaboot gi jàpp nañ leen tëj kaso te ba léegi yow yaa ngi daw. Lii fa ñaawaay la mu ñaawlu nag moom attekat bi ca doxalinu njabootu Madiambal Diagne ba tax mu jàllal leen ca kaso ga ngir ñu amal ca ay leeral. Maanaam lañ leen di toppee ci ay tuuma mooy ne fa ñoo ànd di def ñaawteef, fa ñoo seetal xalal julewut, fa ñoo këpp kees alalu askan wi ak wàllu tiryande. Libération ne attekat bi lii la visé. Sëriñam ba nag Omar Ibrahima Mbaye moom li tax ñu tëj ko kaso mooy ne fañ koy toppee ànd ak mbooloo di def ñaawteef ak li ñuy wax complicité, jàppale kuy def lu jaarul yoon. L'Observateur na ko waaye jabaru Madiambal Diagne ji Maam Binta Jaabi ak juróom benni doomam ay gérante lañ ca société boobu nga xam ne la ñuy tudd wàllu xaalis boobu moo tax ñu tëj leen kaso. Léegi ko yéen a kaay na ko hée waaye faa bëgg nga def ndànk yow tamit. Sëriñ Saaliw Diagne doomu Madiambal Diagne moom amul benn réquisitoire bu ñu teg ci kawam te terewul moom tëj nañ ko kaso. Loolu nag man fa maa jaaxal lu tax ba tax avocat yi Madiambal Diagne yi fa ñoo fas yéene dugal demande buy neenal wàllu procédure bi na fa jaarut yoon. L'Observateur ne 1 milliard ak 100 million ak 76 mooy li ñuy toppee ak lañ bët ci mbiru Madiambal Diagne yooyu. Li ni mel nag fa wuute lool ak xibaar yi fi jiboon ne 20 milliards ak benn moom lañ koy toppee, waaye nag 1 milliard 176 millions bii mooy li feeñagum nag, xamuñ ndax amul leneen lu war a feeñ. La mu feeñal moom la Quotidien yéen a kaay mooy ne mbiru Madiambal Diagne yi dossier la boo xam ne 100 développement fa cee xam.
Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na Pape Mahawa Diouf bu APR ma nga ca loxoy takk dere fañ ko teg gardaaw yi. Xam nga fa fee waxoon ay xibaar tuumal waa ASER yi détournement xaalis, njiital ASER porte ko plainte ngir mu joxe ay firnde ca loolu mu wax. Léegi ba mu demee nag takk dere déglu ko fañ koo téye. Source ay yéen a kaay na ko du moom rek de, influenceur bi ñuy wax Serigne Bada Kéemaan moom it takk dere fañ ko teg loxo si mbiri wàllu sekk yi fa ca defoon vidéo boo xam ne wax ju ñaaw ju ne fa ko wax njiitu jëwriñu Sonko. Léegi ko yéen a kaay na ko waaye tamit waa Pastef yi am na ñun ci woolu tey bu 10 heures jotee ca takk der ya, bokk na ca làmmeñu daaru ak booy Dakar, ñoom it fa ñoo def vidéo wax lu tax ñu woolu leen, fañ leen di bàyyi wala fañ leen di teg ay daan. Li ci kanam raw luy bët. Keneen ku ñu teg ay daan mooy Serigne Touré, doom la ci Serigne boobu génnoon fi àdduna ci anam gu doy waar ga, yéen a koy fàttaliku Serigne Issa Touré. Serigne Touré mi doomam la, yoon fa koo daan ci wàllu fippu ak yeneen yi di mel. L'Observateur moo ñu ko xamal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na Macky Sall fa weddi ba tëdd ca naaj wa tuuma yi fi gouvernement Sonko yin bii jëmale woon ci moom ne nguuram gi fa ñoo leb ay bor yoo xam ne fañ koo nëbboon. Macky ne na loolu ku ko wax waxoo dëgg, te loolu sax fa mënta nekk. Yow naka ngay lebee bor boo xam ne mën nga koo nëbbu Assemblée nationale, man mii di président ñu nëbbu ma ko, bor boo xam ne Banque mondiale lay jàll, partenaire yëpp yëg ko, kon loolu waxu ku daanu ci seret la. Ma ngi ko weddee ca Turbine yéen a kaay. Léegi ko yéen a kaay na ko man it weddi na ko ci man de. Waaw, Macky fa dajji tuuma ya benn par benn ne dara du ci dëgg, amul benn bor buñ fi leb di ko nëbbu, ndax loolu mënta nekk. Ñii fa ñuy wax lu leen neex rek. Abdourahmane Sarr, jëwriñ ju ñu dénk wàllu koom-koom, mais ni ko naan ko Macky Sall yow tamit nag yaa gën a xam ne loolu ñu la tuumal yaa ñi nga àndaloon dëgg la, fa ngeen a leb bor bu bëri nëbbu ko ca source ay yéen a kaay. Léegi faa lay wax nu ngeen ko defee, fa ngeen a fay xaalis boo xam ne directement la jaaru Banque mondiale, fa ngeen a def ay décaissement yoo xam ne fa ngeen ko war a bind bindu leen ko fa, kenn gisut ko, loolu kay nëbbu la. Yow ngay wax lan la mu waxaat moom Macky Sall mooy fitna ji fi amoon 2021 ba 2024, nee na lépp lu fi am ci réew mi mooy ñiñ fi ray ak ñiñ fi gaañ ak ñiñ fi dóor ak ñiñ fi jàpp tëj kaso yëpp, nee na rëccuwuma ci dara, ndax ñun noonu rek lañ mënoon a def. Fa xam ñoo xamante ne fa ñoo jóg ngir yàq réew mi, taxal institution yi, bëgg a nërmel état bi, waa léegi ñun fa ñu toog rek di seetaan. Faa leen di laaj rek lii moo tax ñu def li ñu war a def lépp ngir réew mi taxaw bañ a daanu. Mu ngi ko waxee ca Vox Populi. Yor yor yéen a kaay mel ni ko koy tontu na ko Macky Sall, gis nga yow fa ngaa jóg ngir déstabiliser Sénégal jamono ji, ay yow ku la fekk nga bind ab livre boo xam ne ni nga ko waroon a tudde dëgg mooy Afrique goo xam ne fañ koo jàpp otage, ngay wër ci àdduna bi di wax lépp ngir defar sa image, nit ñi mën laa xoolee bët bu rafet. Faa lay wax leen ne Macky fii fàtte xaju fi li nga def Sénégal bërki démboo njaay la lu ne weng la, ay téeméeri téeméeru sénégalais yu génn ngir ñaxtu ñaawlu ni nga yore woon réew mi, ñu téye leen rey leen boom gu ñaaw, loolu benn président mus koo def ci réew mi, yow rek ci sa ay rek la amee, ak ñi ñu jàpp tëj kaso bëri gi ñu bëri jamono jooju réew mi kenn ñëmuta sëqat, jaay doole fitnal askan wi, lépp lu ëpp 5000 milliards ci bor boo xam ne fa ngeen koo làq, sàcc alalu askan wi. Gis nga yow wëy wu ñaaw nga am Sénégal, kon li ngay def mënta rafetal sa der bi. Aziz Rock influenceur bi nga xam ne moo dalal Macky Sall doon waxtaan ak moom, sénégalais yu bëri fa ñoo ñaawlu li tax mu dalal Macky, ndax laaj yam ko war a laaj laajul ko ko, fa koo bàyyi rek Macky di wax lu ko neex, te loolu yëpp Macky moo ko préparé, ndax ñëmut a dem jàkkaarloog ay journaliste vrai, déedéet, ab influenceur. Léegi moom waa jooju nag Aziz Rock fa xëy ci Les Échos yéen a kaay ne attaqué boobu ñi ma attaqué ci sénégalais nekkuma fii ngir jéggalu leen, li ma def maa ko tey, maa dalal Macky kum neex ak kum naqari, donte xamoon naa ne nag su ma ko defee dana am ay risque lu ma ci mën a fekk, te xamoon naa ne tamit Jomaay ak Sonko danañ seetaan waxtaan wi ma def ak moom ngir am luñ ci jëlee. Man ma jël Sud Quotidien fekk fa jëwri ñi ñu dénk wàllu ndox ak assainissement ci réewu Afrique yi, fa ñoo ñëw fii Sénégal 27 ba le 29 septembre, lépp ngir waxtaanee plan bi nga xam ne fañ koy nas fileeg 2063 ngir réewu Afrique yi mën a am ndox mu mucc ayib mu ñu jëfandikoo. Point actu yéen kaay moom fa xëy di laajte ne Mimi Touré fana tekk temps yi kenn déggul mu wax, doomu Macky Sall bi CENTIF tuumal nañ ko fi topp ko ci wàllu yoon, dégguñ Mimi Touré wax. Mansour Faye mi nga xam ne moom Mimi Touré mosu ñoo neexoo, tëj nañ ko kaso bàyyi ko mu génn, dégguñ Mimi Touré wax. Macky Sall mi bërki dee moo njaay mu génn wax ci fànn yu bëri ba léegi dégguñ Mimi Touré tontu, te ku nekk xam na ne Mimi Touré fa yàkkamti lool mbojjam Macky Sall ak njabootam gi ba mën leen a dugg attaqué leen, ñaawlu liñ def ci réew mi. Le Point yéen a kaay fa tax mu samp ab laaj ne Mimi Touré diggante mook nguur gu bees gi Jomaay ak Sonko gii, est-ce que toogaayam fi mu toll ni jekk na fa? Fa mel ne am na lu fay xeeñ de lu neexut. Li neex nag ci Aminata Mbengue Ndiaye mooy ginnaaw bu ko waa PS yóbboo ci yoon, tribunal ba fa annulé lañ koy toppee na dara taxawut ca. Laa yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yéen a kaay bi ne kon PS mucc nañ ci tasaaroo la tasaaroo ca diiwaanu Ndar, muy jàngoro ji bon di fièvre de la vallée, nit ñaa ngay dee rek de, yokkaat na de, 8 nit fi mu toll ñoo ca dee. Le Soleil yéen a kaay ne waaye kilifa yi teg nañ ab plan ci wàllu vaccin fexe ba wàllante ga dakk. Wal Fajir yéen a kaay na ko feeboo ngeen gaaw de, Sénégal de fi mu toll ni fa ñoo am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram. Ah, mpox mooy jàngoro ji ñu doon yuuxu, pareeguñ fièvre de la vallée bëgg a jeexal nit ñi. Li nar te yomb tey mooy Ligue des champions, Nicolas Jackson, Pape Matar Sarr war a wane seen bopp tey. Record yéen a kaay moo ñu ko xamal. Source ay yéen a kaay ne gayndee Sénégal yi Coupe d'Afrique 2025 bi xaalis bi ñu war a waajeek bi ñu ci war a dugal 6 milliards yu manqué tuuti la tuuti ko noonu réewum France nangu ko ci Sénégal, waaye fa bañ. Moom Mamadou Sarr, défenseur bu Strasbourg, nee na moom Sénégal la tànn, fii lay footballé si. L'Observateur na ko looloo jaadu ndax sa baay mooy Pape Sarr mi doon football ci gaynde, kon boo tànnee Sénégal loolu lu baax la. Li baaxu te garaaw te ñaaw lool te fa bëri léegi ci réewum Sénégal mooy jur doom sànni ginnaaw buñ la hëmbalee, wala yàq biir ginnaaw buñ la hëmbalee, te xale jigéen yi bëri fañ koy def. Réew mi yéen a kaay na ca Ouest Foire juróomi bébé ay xale nen na tuuti ñoom la ñu.
Fekk ci ay camion yi yóbbu mbalit mi, seeni nday sànni leen fa. Ay waa ma ne jur doom sànni dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo bon. Bàyyi leen ko, ndax doom yooyu ngeen di sànni defuñ leen dara. Su ngeen ko soxlawut sax, dem leen ngeen mayee ji ko, ndax wallahi am na ñoo xam ne ñi ngi faju ba sonn ngir am doom, ñi ngi dem ci ay sëriñ ba sonn ngir am doom, lépp lu ñu leen digal ñi ngi koy def, te ba léegi mënuñoo am doom. Moo tax ñi mën a kott dëgg-dëgg xamuñu mbaam.
Mbokk yi, li moo fi ruusee woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Bay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yal na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.